Yéen samay mbokk jullit, maa ngi leen di woo di leen yëgal ne wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Loolu waxi borom bi subhaanahu wa taala la. Képp koo xam ne day jàpp na leneen lu dul diine islaam def ko muy diine, na xam ne kat kenn du ko ko nangul, te àllaaxira kat dafay doon koo xam ne ko perte lay doon. Yéen samay mbokk jullit, baneen bi itam, wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama. Borom bi subhaanahu wa taala nee na képp ku dummooyu yoonam bii, du yoonu njubam bi, muy yoonu alxuraan ak sunna, nekk ci leneen lu dul loolu, mu ne day sa àddina dinañ la dundloo dund gu xat, mbokk yi. Te buñ lay dekkal ëllëg ci bisu taxawaay ba, muy bis penc, muy alaaxira, dangay doon koo xam ne kat dangay daal di doon ko gumba. Loolu moom yàlla nañ ci borom bi subhaanahu wa taala musal. Yéen samay axawaat, ma leen di woo di wax ne diine day saa yuñ ci woowee sunuy axawaat, ñu ci bari dellu ginnaaw. Ñu ngi leen di tàllal loxo di wax ne ñu ni neen la, ñooy saaf ginaar yi, ñooy jënd kado yi, la ëpp ca ñun la, ñooy dem ci salon yi, ñooy jëndi robb yi, ñooy dem ci yenn boîte yi. Yow samay mbokk jullit, fan nga féete? Yow yaay kan? Yaay ko tudd Fatima, ana Fatima démb? Yaay ko tudd Aïcha, ana sunu yaay Aïcha démb? Yaay ko tudd Khadija, ana sunu yaay Khadija démb? Ca jukka ya, ca jàmbaara ya, te ca góorgóorlu ya. Kon mbokk jullit, di la xamal ne jullit day amul lu ëpp diineem mu doon valeur ci moom. Kon bu ñu sànk sunu diine, bu ñu foyee sunu pas-pas. Samay axawaat, ci lii lañ leen woo di wax ne nañu def jàngat, nañu toogaat ñu waxtaan ak sunu bopp, waaye nañu toogaat ñu waxtaan ak sunuy njaboot.